الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Bokk yi ni teewlu ci Silatu Rahim askanu Njaxate, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi, te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullah. Nuy dikkaat ak yéen ci seen jataay bii di Kaay Jàng. Nu ciy jàng téere bii di Laxdari yu tey di bind 20. Mu tàmbalee ci wala yaxillu lil xaaidi salaatun wala sawmun wala tawaafun wala massu musxafin wala duxulu masjidin. Wala yaxillu du dagan lil xaaidi ñeel aji mbërëgu salaatun julli, wala sawmun déet woor, wala tawaafun déet wër kaaba ga, wala massu musxafin déet laalu kaamil, wala duxulu masjidin déet tàbbi jàkka. Nee na daganul ci ki nga xam ne moo yore dereti mbërëg muy julli, moo xam jullik farata la wala jullik naafila la, moo xam jullik jooxe la wala jullik fay, lu mu ci mën a doon rek daganul mu di ko def, moom mi nga xam ne dafa yore dereti mbërëg. Maanaam kon ki yore dereti règle du mën a julli genn julli rek, moo xam farata la wala naafila la wala fay la wala jooxe la. Naka noonu it du mën a woor genn koor, moo xam kooruk farata la wala kooruk naafila la. Naka noonu it du mën a wër kaaba ga, moo xam wëruk naafila la wala wëruk farata. Naka noonu it du mën a laal ab kaamilu alquran wala jukkib alquran. Naka noonu it du mën a dugg ci jàkka ak jàkka ju mu mën a doon, donte ci biir këram la jàkka ji nekk sax du fa mën a dugg. Wa alayha qadaau sawmi duna salaati. Wa alayha war na ko qadaau sawmi fay koor duna salaati walif julli. Moom mi yor dereti mbërëg nag day war ci moom mu fay bori koor yi mu amee. Kon bu fekkee ne ci koor la ko dal, bu koor gi jàllee day war ci moom mu fay fan yi nga xam ne wóoru ko woon. Waaye nag julli yi moom du ko fay, julli yi du ko fay. Li waral lool nag mooy dañ ci def ak jàppandal, ndax bari julli yi mu amee moom day bari lool, nga xam ne daal jamono yi muy gis mbaax daanaka weer wu nekk da ko cay gis, te it waxtu yam cay bañ a julli yi day bari. Kon loolu bu ko naree di fay rek day diis ci moom. Moo tax kon teggi gi ñu ko teggil ñàkk julli ak ñàkk koo fay, loolu ak yombal la ci moom ak yolomal. Bu dee koor nag moom at mu jot benn yoon rek lay ñëw, kon bu fekkee ne am na ci ay bor dina ko mën a fay. Wa qiraatuha jaizatun. Wa qiraatuha jàng alquraanam jaizatun aji dagan la. Nee na ki yore dereti règle nag dagan na mu jàng alquran bu fekkee ne dafa ragala fàtte. Kon bu ragalee fàtte fan yi mi gis dereti règle may nañ ko mu jàng alquran, waaye nag du laalub kaamil, kon day tare rek. Wala bu amee ku ko ubbil kaamil bi mu tiim ko di wax ba tey, loolu it mën naa nekk, may nañ ko ko. Kon mën naa am ku ko ubbil kaamil bi mu toog di xool di jàng te du ko laal, wala mu di ko tari ngir ragal a fàtte, loolu may nañu ko ko. Waaye bu demoon sax ba deret ji set nga xam ne sangoogul, bu boobaa sax dootuñu ko mayati, ndax laab gi léegi mën naa tàggoog moom, maanaam day daal di dem sangu ji rek daal di tàggoog sobe si, maanaam sobe si léegi mën naa tàggoog moom, ndax bu demee sangu ji càngaayul farata rek day daal di mën a tàggoog moom. Bu dee nag ci biir jamono ji muy gis dereti mbaax, loolu du mënta tàggoog sobe si. Moo tax ñu may ko bu ragalee fàtte muy tari Alxuraan wala ñu ubbil ko kaamil bi mu toog di jàkkaaroog moom te bañ koo laal. Wala yaxillu li zawjiha farjuha wala ma bayna surratiha wa rukubatayha xatta taxtasila. Wala yaxillu du dagan li zawjiha ñeel jëkkëram farjuha pëyam ma, wala ma du caagi ne la nga xam ne bayna surratiha nekk na ca diggante jumbaxam wa rukubatayha ak bëti woomam ya, xatta taxtasila mbete ba dafa sangu. Nee na daganul ci kiy gis dereti règle nag jëkkëram di bànneexu ci moom ci am pëy. Kon daganul ci jëkkër ji muy bànneexu ci pëyum soxnaam jamono ji nga xamee ne dafa gis dereti règle. Naka noonu it daganul muy bànneexu li nekk ci diggante jumbaxam ak i bëti woomam. Kon li tàmbalee ci jumbax ba ci bëti woom yi, diggante boobu it dañ koy tere moom jëkkër ji mu ci bànneexu ci soxnaam si nga xam ne dafa amee dereti règle. Waaye nag lu bokkut ak am pëyam ak li tàmbalee ci jumbaxam ba ci bëti woomam ci yaramam mën na faa bànneexu. Waaw, lu bokkut ak loolu rek may nañ ko, dagan na ci moom mu bànneexu fa. Ba mu des nag li tàmbalee ci jumbax ba ci bëti woom yi, te loolu sax am na ñu ne dagan na mu bànneexu ca, waaye li tax ñu koy tere dañu bañ mu xaabaabal ba jàll di bànneexu ca pëy ma, moo tax ñu koy far rek tere diggante boobu yi ngir mu gën a mën a sàmm. Kon bu ko defee daal li tàmbalee ci diggante jumbax ba ci bëti woom yi ak pëy mi moom jamono ji soxna si di gis règle mayuñu boroom kër gi mu di ca bànneexu, waaye nag lu bokkut ak moom mën na caa bànneexu. Moo tax kon li ñu koy tere rek mooy bànneexu ca pëy ma ak li tàmbale ci diggante jumbax ba ci bëti woom ya ba keroog soxna si di sangu, ba keroog soxna si di sangu. Nga xam ne kon soxna si bu fekkoon ne deret ji dagg na te sangoogul tamit du tax mu mën a bànneexu ci moom. Kon daal faaw rek balaa mën a bànneexu ci moom deret ji bu daggee day négandu ko soxna si ba mu sangu ba noppi. Bu ko defee nag ni soxna si di xamee ne deret ji dagg na mooy waxtu wu nekk rek day vérifier, maanaam saa yu waxtu julli jotee day vérifier ba xam, maanaam day seet ba xam deret ji dagg na am déet. Ni mu koy seetee nag mooy day jël ab morso wala coton ak yu ne mel loo xam ne dana ko mën a dugal ci am pëyam, dugal ko ci sawukaay bi, xool bu ko génnee bu taqee deret mu xam ne setagul, bu fekkee taqul dara nag mu xam ne set na. Naka noonu it bu ñaareel bi mooy ndox mu weex mu mel ne laso bu génnee ci soxna si, loolu it màndarga la muy wane ne moom kat set na, fi mu ne mën naa sangu ji. Te sax loolu moom koo xam ne da koy faral di gis, bu amoon ak fendi, maanaam bu jëloon morso dugal ci am pëyam xool ne set na sax, dañu bëgg mu négandiku ndox mu weex moom yi ba mu génn. Bu ko defee rek loolu day wane ne moom set na nag, fii mu nekk nag mën naa daal di dem sangu ji, bu julli jotee mu julli te mën a jaxasoog boroom këram. Faslun fi nifaas, faslun lii ak teqale la fi nifaasi ci gësin. Bunt bi dale ci jàngal li ñuy tuddee dereti gësin, muy deret ji nga xam ne mooy génn ci jigéen jamono ji nga xamee ne am na doom. Deret ji génn ci moom mooy gësin. Wan nifaasu kal xaydi fi man'ihi, wan nifaasu gësin kal xaydi niki mbërëg la fi man'ihi ci ay tereem. Nee na deret ji nga xam ne mooy génn ci jigéen ji jamono ji mu amee doom, mook dereti règle ñoo yem àtte, mook dereti règle ñoo yem àtte. Lépp luñ la doon tere boo yoree dereti règle rek moom lañ lay tere boo yoree dereti wasin. Wa aksaruhu sittoona yawman fa ida nqataa dammu qablaha walaw fi yawmi alwilaada ixtasalat wa sallat. Wa aksaruhu gën jaa bëreem, wa aksaruhu gën jaa bëreem sittoona 60 la yawman ci bis. Fa ida nqataa bu daggee addamu daraja qablaha ak njëkkam, walaw fi yawmil wilaadati donte ca bisub njureel ba la, Ixtasalat, sangu na, wasallat, te mu julli. Nee na moom nag dereti gësin la ca gën a bari 60 fan la. Kon lu mu bari bari rek 60 fan lay doon, du ko romb. Bu ko rombee rek xamal ne deret ja ngay gisaat moom dereti jàngoro la, waaye nekkatul dereti gësin. Bu fekkee nag dafa dagg ci diggante bi njëkk 60 fan yi di mat, donte sax bés ba jigéen ji amee doom la, nee na kon bu boobaa ni muy def mooy day dem sangu ji te tàmbalee julli nag, te xam ne kon set na ci deret ji. Kon gën jaa yàggam mooy 60 fan, waaye gën jaa néewam sax mën naa doon bis ba nga xamee ne ca la amee doom rek, nga xam ne mook doom jaa ànd, mu gis ko ginnaaw ba mu set ca. Kon saa yoo xamee ne deret ja dagg na njëkk 60 fan yi di mat, donte ca bis ba mu amee doom la dagg sax, day daal di dem sangu ji te tàmbalee julli te tàmbalee jaxasoog boroom këram. Fa ida aawadaha dammu fa in kaana baynahuma 15 yawman fa aksara kaana athaani xaydan wa illa dumma ila al awali wa kaana min tamaami nifaas. Fa ida aawadaha ndeem dellusi na ad dammu deret ja, fa in kaana ndeem nekk na baynahuma seen diggante ñoom ñaar 15 15 yawman ci bis, fa aksara ba lu ko ëpp, kaana nekk na assaani aji ñaareel ja xaydan di mbërëk. Nee na bu fekkee nag deret ji dafa daggoon, mu jàpp ne kat fi mu ne set na, mu dem tuuti deret ji delsiwaat, te bi mu delsee diggante bi mu daggee ak bi mu delsee matul 15 fan mbaa lu ko ëpp, kon bu boobaa day jàpp ne dereti ñaareel ji mu gis dereti régal la, waaye nekkatul dereti wasin, bokkul ca dereti gësin ja. Kon daal saa yoo xamee ne deret ja dagg na, mu toog ab diir boo xam ne mat na 15 fan wala lu ko ëpp, mu gisaat deret, na xam ne dereti ñaareel jooji kon mbërëg la rek mu yees muy door a dikk, muy dikk. Wa illaa ndéem déet dumma tàppe na ilal awali jëm ca bu njëkk ba, wakkaana mu nekk min tamaami nifaasi di mottali dereti gësin ja. Nee na bu fekkee nag diggante bi mu dellusee, maanaam diggante bi mu daggee ak bi mu dellusee matul 15 fan, kon bu boobaa da koy tàppeek deret ju njëkk ja, maanaam fan ya mu jotoon a am rek da koy daal di wàññi booleek fan yi mu koy gisaat, tàmbalee wàññi nag, te xam ne kon dereti gësin ja moo dikk rek di mottali, kon jeexutoon, ndekete dafa daggoon waaye jeexutoon. Kon bu boobaa day daal di tàmbale rek continuer dolli ca fan yam ko jotoon a gis di wàññi. Bu matee 60 fan, bu continuer bu mat 60 fan, bu boobaa nag mu xam ne kon deret ji nag ginnaaw mat na 60 fan jeex na. Lu mu ca gisaat rek na xam ne dereti jàngoro la, waaw, dereti jàngoro la. Mu dem sangu ji nag te tàmbalee julli ji te dem faju ji ngir deret jooja arrêté. Waa kay, kon nu yamadi foofu ba beneen yoon dem soom na Yàlla.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.